Salut chers amis internautes de la chaîne Lissibir TV, l'homme se nomme tout simplement P-Flow. Ravi de vous encore retrouver sur votre émission Sen Art. Sen Art nag, comme ni mu koy def faral di def à chaque fois, tey ñu ngi fii biir Rufisque wala cette fois fii beneen jeune talent, beneen artiste war a waxtaan ak moom tey. Booy bi mu ngi tudd Xeuss MC, moom la ñu fekk si fii nii biir Rio. Tey moom la ñuy dalal suñu biir émission Sen Art, waxtaan ak moom ci yu bëree bëri. Allez, c'est parti, suivez-moi. Waaw gars yi, comme ni mu leen ko waxoon tout à l'heure, ñu ngi fii gàlle Xeuss MC nee si moom laay seet ci gàlle bi nii, war a waxtaan ak moom tey jii nii. Allez booy, suivez ma, topp ma. Waaw gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon ci début bi nii, maa ngi nii egsi naa ci gàlle Xeuss MC bi, moom laay jéem a dugg fii nii mu dalal ma ñu waxtaan. Acca yaa. Waaw gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon tout à l'heure lii, Xeuss MC laa seet si fii nii ni mu toog ay gars yi. Balaa may commencé ndax damay toog fii nii ak gars yi nii, mu wax ma gars yi ñooy kan d'abord, après ñu woyal émission bi. Allez, c'est parti. Yaa jaajëf ma men bi, naka la maan Xeuss bi depuis jàmm. Acca fii laay toog, voilà, jëf. Waa Serigne gars yi, comme ni ma leen ko waxee léegi nii, maa ngi nii toog sama artiste, mu toog ay gars yam nii nii, mais balaa ñuy commencé dara dara dara, daf may wax ñii ñooy kan ba pare, après voilà ñu woyal émission bi. Ma men, naka la waaye lépp jàmm?
Yeah, what's up? Oui, cool.
Voilà, yow balaa ñuy commencé dara dara, bëgg naa xam daal gars yi nii nii ñu la wër, parce que nii dafa naaj nii comme ça.
Waaw. Waaw guys, waaw, ñii mooy ñi nga xam ne nii saay bu gars yi gisee Xeuss rek affaire di nice, xamal ne am na ñu ne si ginnaaw ñoo xam ne ñooy jàpp pour mu gën a nice quoi.
Présent.
Bu lépp coolee cool cool nice, ma meen Bas mu ngi si ginnaaw di bëgg a dee. Malo moo ne si côté bële mu ngi bëgg a dee.
Ok Malo.
Babacar Babs ak yeneen gars yoo xam ne ni ba léegi tey ñëwuñu quoi, ñoom Meta Mise, ñeneen ak ñeneen everywhere yi, xam nga ñu ngi si biir ñooy jàpp si bagage yi quoi.
Ah yeah. Ok.
Franchement.
Waaw gars yi, comme ni ngeen ko déggee nii, gars yi ñoo jàpp ci bagage mi nii yoo xam, parce que loolu am solo la, genre ni booy dem wala nga nekk ci dara nii mu am ñu la soutenir, ñoo xamante ne say moroom lañ ci, c'est très important, daf ci am solo. Waaw.
Mais ñoom sax instant bi dafa am benn dóor bu bàyyi bu ñu waroon dóor, parce que instant bi ñu ngi si projet yi, amuñu temps quoi, te maxi baa ngi war a génne. Waaw, bàyyi léegi ma xam naa ñoom benn di libéré rek, bàyyi la ñu góob, après maa yow ñu continuer waxtaan bi quoi, bàyyi lañ bàyyi ñu dox loolu rang.
Si am na solo, am na solo, amul benn gars yi, kon rafet na yéen. Allez, à très bientôt, jaajëf men. Waaw gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon léegi ci commencement bi, tey sama ndaanaan moo nekk nii, ma war koo dalal fii nii seen biir émission Sen Art. Xeuss MC moo nekk nii. Lu ma def leen du bàyyi leen nag moom mu présenté wu, wax leen moom mooy kan. Jàmbaar, ziar naa
Yee bàyyi delloo ziar, naka mu?
la. Waaye sant bu wér.
Yee maa ngi di marsaw di leen ziar si teewaay bi waa seen aar ñëpp, xam nga sama gaay maa ngi di béggee di leen wax ne waaw, artiste baa ngi Xeuss MC aka Papu Gaay aka Papu Rappeur, surtout Maam Kumba Lamba rang.
Ñaw yaa déggoo leen ko, aka papay gars yi. Kon gars yi, wuy ma, seen papa ngi bokk wala boog wala bëgg nañ xam tey jii ñuy dugg ci waxtaan bi, kan mooy Xeuss MC en réalité, lan mooy liggéeyu Xeuss MC fii nii, loolu lañ bëggoon a xam.
Waa Xeuss MC benn artiste la, xam nga, bu nekk Tëngéej, nekkoon si benn crew, mën naa sama benn bureau la woon sax avant bu ñuy wax Sipi. Après mu jógee fa ne si benn crew bu ñuy wax Hood Boys. Après Hood Boys yi léegi instant bi xam nga dañ tasaaroo, ku nekk mu si bagage yi am di ful, mu ngi nekk di dafay affaire am. Meta Beat léegi moom mooy sama beat maker, mais xam naa tamit moom dina yeewaat temps yi ñëwaat dafay affaire. Waaw, yeneen bureau ñoom Biiga, ñoom Keena, maa ngi di béggee sama gars yi, yaa ma gën a xam waaw.
Waaye comme ni ngeen ko déggee noonu, nekkoon ci ay bagages yi ay studio comme vous venez de l'entendre comme ça. Ba xam si mun nañ xam kañ nga dugg ci rap bi ak nan nga ci duggee boobu, waaw.
Waaw, game bi nag je pense que ne loolu xaw na yàgg, xam naa côté boo les 2017 lay war a doon, 2007, waaw, 2007 2008. Mais avant boobu noonu yëpp daa am sunu grand ñu inspiré quoi, ñu nekkoon waa Zebra ay waa dëgg ji, ñu ne woon xam nga si temps bi fii jokkul au niveau de Rufisque di def ay affaire, ñu daan xam nga ne seen biir leen defal ataaya ji ne seen ñoo xam nga ba dem ba virus bi dugg ñu quoi, xam nga. Après ñun après si lañ commencé teewal ne pourquoi pas quoi di teewal game, parce que avant ay danseurs lañu woon, dañ laan fecc break quoi, break affaire yooyu noonu. Après dem ba si biir commencé def ay impro freestyle nangam sangam, xam nga, dem ba affaire bi dugg ñu ne ñu commencé ne pourquoi pas ñu def son. Après loolu moo indi dem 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 ba jur tey Xeuss MC bi tey en tant que tel quoi, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Waaw, loolu am na solo, gars yi. Comme ni ngeen ko déggee nii, Xeuss MC jugul jug rek nekk rappeur, dafa xuus jàgg nekk, il a été danseur, voilà, et cetera, mais maintenant mu ngi ci rap bi quoi. Xam nga si mën nañ xam say influence musicale, genre say ñi nga xamante ni yow ñoo lay gën a influence ci musique bi, maanaam ñi nga xamante ni genre boo leen di déglu da ngay gën a am envie rap si ñi kawe ñi quoi.
Waaw, si ñi kaw yi nag, avant Tupac moom moo ñu gën a kii ah, parce que sama grand frère bi ma lay wax nii, Big Zo, da daan toog suba ba ngoon di teg ay album Tupac. Xam nga ñu dem ba màndi si bagage boobu noonu, dem ba xam nga rek virus bi dugg ñu nii carrément, ñu ne si di rey suñ bopp. Mu dégg ay Tupac nañ lay kii, mais instant bi ay comme ay Nick Doff, xam nga ñoom ñoo lay gën a kii quoi. Après boo ñëwee si rap Galsen bi et tout, affaire yooyu noonu. Waaw, mais après man dama jàpp ne game bi lu doon nelaw si man la rek quoi, mais yàgg na ne si man, parce que bi ma maanaam bi ma commencé dafa commencé facile si man quoi. Da xam ne comme li benn affaire bu doon nelaw si yow la ab léegi après ni ma maa ko yee quoi. Mooy loolu noonu di teewal, yaa ma gën a xam.
Si, nice na, nice na, lu doon nelaw ci moom lu quoi. Gars yi, comme ni ngeen ko déggee, moom am na ay références, excusez-moi. Donc c'est très important. Bon, boo nekkee jeune bëgg a dugg ci carrière rap, da ngay am ay référence. Moom nag gis nga cité na léegi ay référence am, mais Xeuss MC, bëggoon nañ xam tey jii nii sa carrière fu mu toll ak ci yan bagage ngay job actuellement nii.
Waaw, avant nag si ma sama premier projet ça mu ngi nekkoon Ataaya Tape quoi, mais Ataaya Tape ay série de kii la woon, EP. Waaw, léegi première bi dañ defoon quatre sons, deuxième bi six sons, léegi troisième bi moom lañ def benn genre mixtape, def ko 13 sons di ko. Waaw, maanaam jaay nañ ko quoi, am si xam nga tuuti bénéfice, tuuti wecc, affaire yooyu noonu, yaa ma gën a xam. Mais léegi maa ngi job ak sama benn bureau bu ñuy wax Metabit. Waaw, ñu tuddee sunu structure bi Zikru Records. Instant bi maax moom ñoo teg benn free, benn kii, benn projet bu ñuy wax Freestyle J015. Léegi waaw, léegi freestyle yooyu noonu par 15 jours lay génn quoi. Par 15 jours ñu ngi may bàyyi ñëpp benn. Instant bi ñu ngi toll si 13 bi. Waaw, instant bi ñu ngi dem ba toll 13, mais freestyle boobu yooyu noonu du pour dara, pour échauffement la rek, parce que dafa am benn projet EP bu ñuy waaj a génne. Waaw, EP bi mu ngi tudda Nefza Maxi, Nefza Maxi. Léegi loolu noonu moo waral freestyle J015 bi. Léegi bés bu affaire yi matee 15 rek, am na ñaari nouvelle vidéo promis yoo xam ne yu bomb claat, gars yi nañ ko wéet. Après vidéo yi nag si la maxi bi di fël quoi, moom mooy loolu noonu, waaw.
Yaa si, waaw, comme ni ngeen ko déggee nii, chers internautes, dafa nekk ci ay projet, macha Allah, nekkul tëddu rek di nelaw. Actuellement nii mu ngi ci job. Booy dañoo tàng ah, ni ngi leen gisee nii, ñu ngi job ci affaire yu nice. Mais bëgg Xeuss, bëgg nañ xam tey ni ngay nan ngay dundee carrière musicale bi nii ak sa entourage et tout ça, parce que d'habitude dañuy gis yenn jeunes yi, ku jug rek day bëgg a nekk artiste, nekk rappeur, nekk chanteur soit. Bon, genre am na ñoo xamante ni mun naa ni passion la, am na ñoo xamante ni genre xumbaay bi wala dara ji moo leen ci yóbbaale quoi. Yow bëgg nañu xam ci ban côté nga fay, genre yow da nga koy jël pour def ko loo xamante ni da nga koy def pour toute ta vie wala c'est juste temporaire?
Non, même pas. Ñun nag hip hop bi, bi ñu siy dugg, tëb tëb ñu rek dugg quoi. Man bokk sama solo, man ak sama gars yi ma lay wax léegi nii, mooy waa hood bi, dañ ne woon si ay grand maam, daa am lu ñu si dugal quoi. Amoon benn combat bu ñu doon porté. C'est pourquoi ba léegi nii sax gars yi mënuñu ma gis yenn bagage yu bëri, parce que dañu am philosophie bu ma si dawee. Xam nga nekk tamit porteur de voix boo xam ne damay dénoncer. Am na son yoo xam ne yu si bëri damay dénoncer di dal gars yi. Parfois nag mën naa fën def ay affaire, mais yu si bëri damay dénoncer. Xam nga ñu tëb tëb ñu rek dugg si quoi. Xam nañ fi ñu commencé te xam nañ tamit maanaam fi ñu jëm, parce que duñu artiste nii nii rek quoi, parce que day woon artiste yu bëri fii amuñu sax carte artiste, xamuñ ñoom li ñu war a def wala leneen leneen. Ñun bi ñu jógee yooyu noonu yëpp dañ ko dem ute ji, jàng ji, am si xam-xam, xam si lu bëri. Moo tax bu ñuy def dara duñ defantu, ay projet la ñuy teg, projet yoo xam ne de long terme day maanaam day dox quoi. Yaa ma gën a xam. Moo tax ñun duñu artiste comme genre yooyu noonu quoi. Ñun moom kiiwuñu si loolu noonu, te amuñ maanaam amuñu amul maanaam fu mu yem. Mooy loolu, amul fu mu yem quoi.
Voilà gars yi, yéen a ko déggandoo, amul frontière, te nekk na artiste boo xamante ni bëgg na li muy def te gëm na ko aussi, parce que c'est très important. Gis nga jug na faaj, ut na ay carte artiste am, carte membre et tout ça, te loolu lu baax la. Ça veut dire que ni moom mu ngi ci yoon bi et mu ngi ñëw. Gars yi, xaar leen ko bu baax a baax. Mais bëgg nañ xam tey genre retour yi, par exemple, xam nga di nga nekk jeune, di nga nekk ci benn entourage boo xamante ñii dinañ la bëgg, ñii dinañ doo leen neex, en quelque sorte c'est la réalité malheureusement, tu vois. Mais retour yooyu nag boo koy gis, soit retour yoo xam ne daf lay neex wala daf lay naqari, nan nga koy gérer?
Waaw, mën nag boo parfois loolu moom du jiyee quoi. Am na si ñoo xam ne nii moom ñu ngi sa ginnaaw di la jàppale, comme sama gars yi nga gis ni ay ñoom Méta, ñoom instant ñu ngi fi, xam nga, di sonn, ay ñoom Malo Basma Men, xam nga, pii ñoom ñëpp a ngi fi bàyyi di jàpp si kii. Mais am na si ñoo xam te ne ñu ngi def ay affaires yoo xam ne nii, xam nga, positif wul. Ñoom man ñooñ moom si man dañ may yokk doole. Maanaam ay waxu noonu, ay waxu kii li mu def baax wala lii nii, chaque jour man damay jël maanaam li nga xam ne nii moo si baax ma téye ko, li nga xam ne baaxul ma pousse ko, continuer waat sama wéy quoi.
Mooy loolu noonu.
Exactement, noonu la sax, parce que nit boo nekk, surtout ndaw nga nekk si yoon, voilà, ne regarde pas derrière toi quoi. Yow ama jéem a xuus rek. Mais nan nga koy, naka ngay dundee ak sa famille et tout ça? Est-ce que ils sont pour ou contre, tu vois? Parce que c'est pas facile du tout nga nekk jeune benn boo garant nii, surtout góor, wala boo nekk soutien de famille, je sais pas, nga jug xëy ne da ngay nekk rappeur, chanteur et tout ça. Ñoom nan lañ ko gérer? Dañuy d'accord nañ ak yow wala ñu la ci soutenir?
Non, avant moom c'était difficile bi may door a commencé, mais instant bi moom c'est facile parce que dañ koy dundax man. Ñoom sax ñoo mooy sonal sax ne man temps yi ay si loo ne paa bi bu la fekkoonte woon, bu la fekkoon léegi nii daf lay ruube. Instant bi dafa julli ji. Instant yi moom nice quoi, ñoom ñoo siy jàpp. Bu ñu tëjoo bàyyi si néeg bi fii nii di yuuxu, dañuy ñëw, xam nga, te kay affaire yaa ma gën a xam. Ñoom fi mu nekk nii moom macha Allah moom xanaa ñaani rek, waaw, ñu gën a yokku, yaa ma gën a xam quoi.
Si, macha Allah, loolu tamit dama koy rafetlu parce que c'est très important nga nekk ci benn mbir, say waa kër, say entourage di la ci soutenir, di ci kontaan aussi, di la ci ñaanal. Loolu am solo la. Kon les amis, yéen a ko déggandoo, da leen def ni moom bu ngeen di duggati ci dara, ngeen dem toog ak seeni parents, ngeen waxtaan ak ñoom, ñu d'accord ak yéen, di leen soutenir. C'est très important aussi. Mais actuellement nii bëgg nañ xam genre est-ce que am nga son boo génnee wala genre quelques tubes yoo génne boo xamante ne ils sont sur le marché wala via les réseaux comme ça, yoo xamante ne gars yi ñu ngi koy get wala?
Waaw, bëri na, bëri na. Sama seen YouTube boo demee rek tapé Xeuss MC rek, waaw, boo ko tapé rek di nga gis bagage bi. Am na ay vidéo, am na ay son, te surtout mooy li ma la wax léegi ak freestyle dièse 015 yi ma la wax léegi nii. Freestyle yooyu chaque 15 jours ñu maye benn, dañ ko commencé 1, 2 te ba 15 la jëm. Bu 15 bi bu demee ba 15 après si la ñuy door a def vidéo yi. Après vidéo yi sax ñu ngi koy nekk mu instant bi mu ngi en tournage nii. Après bu 15 yi matee dañ koy génn rek, après Nefza Max bi ñëw quoi, moom mooy max bi. Mais bu dee pour son yi moom, non, gars yi moom chaque instant ñu leen di jam dara, ndax même bi corona bi ñëwee am na artistes yoo xam ne ñu ne ñoom dañu impacté, mais ñun bien vrai que impacté nañ, mais tamit terew ñu liggéey, ndax chaque 15 jours ñu ngi def gars ay freestyle, xam nga, di leen jox ay son, di leen sensibiliser, di def ay affaires sans ñu xaar si autorité kii bi, ministre beex Papa Ndiaye wala président la. Lépp ñu ngi koy defal suñu bopp ak suñu moyen bopp ak niñ ko mënee quoi, ngir bëgg rek, xam nga, fan si xam nga am nuñ maanaam nuñ taxawee quoi.
C'est très important aussi. Waaw, loolu am solo la parce que ñoom ñu ngi job ngir seeni fan si mën a bég ci ñoom, voilà, et loolu lu baax la aussi. Mais bëgg nañ xam yow Xeuss, yow da nga signé ci benn label booy liggéey wala yow projet yi et tout ça yow yaa koy joobal sa bopp, wala daa am ñoo xam ne dañoo nekk sa ginnaaw di la jàppale? Loolu tamit bëgg nañ mu nga leeral ñu ci tuuti.
Waaw, avant may nekk si projet freestyle yi nag, affaire yooyu noonu, ma nekkoon naa si label quoi, foofu laa joobee ataaya téye bi. Mais après instant bii nii, avant boobu nag fekk na ma génne foofu noonu, yaa nga xam instant bii nii maanaam si benn structure laa nekk boo xam ne pas label mais structure laa ma tuddee. Sama benn copain boo xam ne ñoo bokkoon kuru, mooy Meta Beat mi ma lay wax ni, mooy job beat yi, mooy job son yi, moom lañ tuddee Zik Roots Records. Moom la ñuy ne fii teg suñuy matériel, yor suñu affaire yi bopp, maanaam suñu affaire bopp lañ yor quoi. Mais su ma neexee tamit mën naa ko tuddee label parce que mën naa wax ni man maa fa signé, parce que am na fa yeneen bureau, am na fa Zoulida mu nga fa, Mameen Kora mu nga fa, ñu tamit bàyyi maa leen di bége ak ay bureau yu dëkk ba fële, mu tuddati waay, waaw, ay yeena ay bureau yu bëri ñu ngi si di gérer moom di dóor waar, xam nga, mu ngi nice. Mais Meta moom moo porté bagage boobu noonu quoi, moom la ñu tuddee Zik Roots Records. Waaw, Meta Beat, bàyyi xaar leen ko nag, bagage yu nice mu ngi ñëw.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee, xaar leen ko, bagage naaj ñu ngi ñëw noonu, c'est très important. Moom mu ngi joobal boppam, mu ngi joobal ay gars yi na. Mais bëggoon nañ xam tey sa featuring rêvé, yow tey ba boo jugoon tey boo war a def benn featuring ak benn artiste yi nga xamante ni soit moo xamante ni say référence la wala say idole, kan la en premier?
Yee, mën nag bagage yooyu ama si problème nag. Xeuss MC anyway, man ku ñëw baax na. Ba damay xëy nekk sama monde bopp di dóor li may xam nga, di dóor li may dóor, ku ñëw baax na, parce que rap bi may def maanaam tëjuma ko quoi. Rap bi su ma neexee parfois ma rap, su ma neexee ma woy, su ma neexee ma def lu ma neex. Ku mi maanaam ku ñëw mbalax man be rappeur be ci def classique zik, xam nga, bu dëgër bi, ku ñëw daal boo ñëwee ak sa philosophie, man dama si ànd ak yow, parce que affaire bi sama deret la ne quoi. Waaw, te les choses man macha Allah quoi, c'est facile pour moi.
Waaw, gars yi, comme yéen a ko déggee noonu nii, tëjulu kenn portam. Képp koo xamante ni sentir nga def ak moom featuring, bon, il est là, il vous ouvre ses portes, voilà. Kon nag allez, gis ngeen ko gars yi nii, booy dañoo tàng ins bi nii, ragaluñu dara, ñu ngi job nice nii, tu vois. Voilà, Xeuss tey, bon, je pense que li ñu desee bëreetul, mais bëgg nañ xam tey genre boo bëggoon, boo amoon tey ñu ngay remercier de plus, ñan ngay remercier en fait? Nga.
D'abord maa ngi remercier sama yaay, remercier sama papa, parce que lu am tamit tey ñoom la quoi. Waaw, parce que kii bu njëkk bi ñoom la quoi. Après jógee foofu noonu ñëw sama gaay, sama team bi, PPG team, sama gaay ñoom Boy Bass, ma meen pi yaa ma gën a xam, xam nga, Meta Beat mi nga xam ne guddi ak bëccëg moo siy sonn, ay ñoom Babacar, xam nga, Yaa ma gën a xam. Sama soxna aussi maa ngi koy béggee, di ko sawda, di ko big up, parce que moo gën a sona si bagage yëpp. A sama grand frère ñoom Assane Yeye, xam nga, ñoom Tata Ngira, waa Gale, ñoom Baas, ñoom ñëpp quoi, ñoom mère Cek, ñi ma sonal ñëpp, ay ñoom Khady Ndoy, ñi ma sonal ñëpp, bàyyi ji Orever jokkul waa Rufisque, waa ñëpp maa leen di béggee, di leen sawdaat. Xam nga, ku lim jum ma meen mise yëpp, big up, what's up.
Waaw, mu ngi leen di gërëm bu baax a baax, mais am na point bu mu laal léegi Xeuss. Tout à l'heure léegi, tout à l'heure léegi wax nga ma ci es marié, ma bëgg nañ xam yow nan ka ngay dundee wala sa soxna naka lay dundee sa situation artistique bi nii comme ça, parce que gis nga ni d'habitude artistes yu bëri dañuy xam am genre problème yi seen soxna, parfois soit duñu naaw, duñu d'accord ñuy génn yenn heures yi, parce que xam nga job nga nekk, Yàlla boo nekk ci benn lu nga xam ne à tout moment mun nañ la woo, mun nañ la soxla, wala parfois da ngay def tourner ay clip ak ay jigéen comme ça yoo xam ne mënul ñàkk. Moom nan la koy dundee actuellement?
Waaw, xam nga tamit moom si affaire bi la ma fekk quoi, bi ñuy xamante avant ma koy marié yëpp, moom daa xam li may dund quoi, mu accepté ma loolu. Avant nag xawoon na métti, ndax parfois di nga dem concert xaw a guddee, mu ñëw mu kaas, mais instant bi moom sax moom moo may sonal di ma soññe, su ma naajee sax moom moo si sonn. Moo tax parfois sax su may dem sax dama koy gàddu yóbbaale pour mu xam ne fii lii moo fi am, xam nga, muy gis quoi, tournage yu si bëri da koy assister. Xam nga, moom dem na ba instant bi dafa mujjee habitude, dafa mujjee nekk habitude quoi si moom. Moom instant yi moom miin na ko quoi, moom instant yi moom da ko habitué quoi, moom laa bëgg a wax. Mooy loolu, moom borom baax la, moom maa ngi koy ñaanal kay, waaw, gudd fanaax, wér gu yaram la, te xam ne jigéen ju man góor la, ah, parce que li muy man nii yombul quoi, franchement parler, big up.
Non mais il est amoureux là, regardez ses yeux. Non mais c'est très important, wax na dëgg, parce que d'habitude nii gis nga ñu bëri lii mooy genre problème yi la ñu am, mais gis ngeen comme moom sa femme elle le comprend, du moins elle comprend ay concert am et tout ça, da ciy bokk, ay tournage am day assister, dina ko comprendre bu guddee et tout ça. Loolu tamit c'est très important, loolu baax la. Waaw, kontaan nañ ci loolu noonu. Xeuss, mot de la fin, je pense que l'émission tire à sa fin. Léegi lan ngay tàggatoo gars yi ak jox leen rendez-vous ak quand kañ noonu?
Waaw, di leen wax instant bi freestyle yi mu ngi tollu 13 ans, instant bi 14 15, kon instant bi maanaam compte à rebours léegi mu mat, léegi maanaam dièse 0 15 bi mat na, li si des bëriwul. Kon xaar leen vidéo yu cool yu nice yi, xam nga, mooy loolu noonu. Ah, maxi bi moom moo nar a doom farfos. Waaw, loolu mooy li naan dóor baa aj. Waaw, boo war a ne ma kii bi quoi, nef sa maxi dóor baa aj baa ngi noonu, xaar leen ko. So
What's up gars yi, comme yéen a ko dégg noonu, projet yaa ngi ñëw, ngeen xaar ko. Moom balaa ñuy tàggatoo, bëgg nañu xam ci lan nga xam ci suñu scène bi, lan nga ñu mën a waxal, en plus lan nga ñu war a mën a may, voilà, comme tàggatoo quoi, tu vois, benn freestyle, je sais pas quoi, c'est à toi de choisir.
Non, yéen moom kontaan naa si yéen quoi, yéen chapeau laay wax à yéen, parce que xam nga gis nañ ne yéen a ñuy dem di seeti artistes yi nga xam ne comme sama genre gi, pour ñu fës yenn TV yooyu noonu day difficile quoi, te yéen da ngeen di déplacé wu dagg seen yitte, xam nga, def votre propre moyen ñëw di jël booy di leen wane pour gars yi mën leen gis. Kon yéen liggéey bi c'est à saluer quoi. Dama man maa ngi wax kay pour xam nga ñi nga xam ne ni ñoom ñooy yor affaire art bi, ñoom ñoo doole ji, ñu ñëw xam nga jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo mel ni yéen, bu ko defee gars yi di mën a gis yeneen jeunes yi, parce que am na ay booy yu talentueux yu ne si hood bi te mënuñu génne quoi, ndax game bi dafa mani comme genre lobby, boo bokkul fii rek doo mën a bokk. Te man gëwma loolu, dama gëm ne mën nañ créer, ku nekk mën a créer propre affaire am, doxal ko mu dox quoi. Moo tax man yéen moom amul beneen wax, chapeau rek, kontaan naa si yéen quoi, sa kaw sa kanam rek.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee noonu, wax na lu am solo nii. Seen art moom il est là pour tous les artistes, amuñu comme ak xaaj ak seen, comme ni ñu koy waxee, bépp artiste boo xamante ni artiste nga, war nga génn, war nga wax ak say fan, ñoom dinañ la fekk ba fi nga nekk waxtaan ak yow suñu. Mais bëgg nañ xam lan nga ñu mën a may tey jii nii ñu yóbbaale ko.
Bàyyi ma jox leen kii bi rek, mooy échauffement kii bi un bi. Malo tey échauffement rek laay teg ngeen dundu safara, sa wërsëg si banque ba boo doon jaay doo 100 francs, rap sans classe nel Jamaïque ak 100 francs, exagéré nu kiy tontu Yàlla astafirullah, tooñ dugal sa bopp du jóg si kii nampe mo naat ros àdduna si potu ndaa yaay xaar ma naan nga naan ki jommul ñàkk a jom si c'est à vendre sa du jënd ibiro sa spécial pp su ndax seen xelu jën ngeen tëllëg ndatal fay nopp mooy wàcc sa bopp su muuma mënee tontu daa àbb ay nopp saraxe sowu pën su noo def am kopp ki naan ran bi doxul daa fekk mu topp play system c'est mine no stop shit man.
Wow, nice na, nice na lool, macha Allah. Def na lu nice ni comme yéen a ko déggandoo woon ici, c'était Xeuss MC sur la scène Lissibir TV dans votre émission Sen Art P-Flow. Je vous donne rendez-vous très prochainement ak beneen artiste, beneen ndaanaan. Allez, à très bientôt. Big up.